Bindal ci sa barre de recherche www.wido.tv. Cliqueel ci site wido.tv. Wàccal nga cliquer ci créer votre compte. Bindal sa tur, sa sant ak sa numéro de téléphone. Di nga jot par message benn code OTP ngir vérifier sa numéro de téléphone. Jëlal code ñeenti chiffre boobu nga daldi koy bind fiñ ko jagleel. Léegi nga agsi, mën nga créer sa mot de passe. Moytul, mot de passe bi dafa war a am 8 caractère.
Waaw gars yi, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Waaw ndeysaan, gars yi ñu ngi Fass, buntu kër Ada Fass. Waaw, kii boo gisee mooy Matar, nga xam ne mooy tambour major Ada Fass. Yegg si ngeen ci fi nga xam ne mooy Benteñe, koñu Ada Fass. Waaw ndeysaan, mbër bi génn na. Ada Fass mooy génn, gars yi préparé wu leen. Waaw ndeysaan, Ada Fass mooy génn. Gaa ngi lal ndox yi pour mu dëkk si daanaka di dem. Waaw ndeysaan, ñëwal. Waaw ndeysaan, ñu ngi siyaar gaa yi bëgg naa la.
Waaw, sant alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd MS Boy. Waaw.
Loo wax ci Ada Fass?
Ada Fass gars yi Dakar baay, Dakar du morom guy, gars yi Dakar du morom guy loola. Waaw.
Te da ngeen di daan guy gi?
Waaye guy gi dañ koy suul, duñ ko daan, dañ koy suul door ko daan ko. Waaw.
Ah, loo ko gisee?
Billaay loolu du am dara.
Guy gi benn jooy. Koy rey, dañ koy dégg. Dañ koy aada rek. Guy gi benn jooy la. Aada rek lay topp. Guy gi benn jooy.
Waaw ndeysaan, kaay ne kaay ne kaay ne. Waaw, noo rey nii. Waaw, dañuy liggéey, liggéey.
Daa mel ne Ada Fass mu ngi waaj de. Ndox li bëri na. Xool ñu samp. Cey làmb. Maa ngi seen sëñ Fall mu ngi noonu, sama waa ji ak a baax. Baye Fall ngi noonu dugg. Gaa yi sarax ndox yi. Cey làmb. Oto bi da nga ko xorom ba mu saf. Xorom nañu oto bi ba mu saf. Sëñ Mor génn na. Sëñ Mor génn na. Sëñ Mor ngi noonu di wax. Ada Fass ma lay teel a génn boy boy. Sëñ Mor a ngoog.
Sëñ Mor doo ñu may une minute.
Sëñ Mor a ngoog. Daa mel ne mbër day waaj a génn. Mbër day waaj a génn. Habib, daa mel ne mbër muy waaj a génn. Du saraxe, day génn saraxe xam naa. Te lamb ak sarax ak cerax xam nga lu ñuy def.
Allah, xoolal ma sarax yooyu. Mbokk ndey koy jut. Xoolal mag ja. Lamb capital la ñuy bëre tey. Gis naa fa ay sarax yu bëri suukar. Maa ngi nuyu ñëpp. Fruit yaa ngi génn. Fruit ya, lamb ak fruit moom xamul lu ñu def. Sëñ Mor moom stade moom day sarax fruit. Caméraman ak reporter ba ñu kontaan. Sëñ Mor, borom fruit yaa ngoog.
Sëñ Mor.
Sëñ Mor reetaan na. Xale yi ñaan nañ ko ndox, moo leen may ndox. Sëñ Fall ngoog sama waa ji.
Am nga ndox léegi, di nga noppi xanaa? Di nga noppi léegi.
Cey bii làmb, sëriñ yi bëri nañu, sëriñ yi bëri nañu. Fruit yaa ngay génn rek, fruit. Làmb ak fruit dafa neex, dañoo yàgg. Làmb ak fruit dañoo yàgg. Wala ma mbuusu ndox yi naa mbër si lay joggi. Du yàgg dara mu génn, xam naa saraxe wala sangoo dara. Mais fruit yaa ngay génn rek. Làmb ak fruit. Orange ak banane ak pomme. Di leen fàttali ne lamb bi, ah, Ada Fass génn na. Eh, Ndakaaru génn na. Ndakaaru génn na léegi. Oh, Ndakaaru génn na. Oh, Habib. Ndakaaru génn na. Laa ilaaha illallaah. Mu ngay saraxe. Wala ma mbuusu ndox yi. Naa mbër si lay joggi. Du yàgg dara mu génn, xam naa saraxe wala sangoo dara. Mais fruit yaa ngay génn rek. Làmb ak fruit. Orange ak banane ak pomme. Di leen fàttali ne lamb bi, ah, Ada Fass génn na. Eh, Ndakaaru génn na. Ndakaaru génn na léegi. Oh, Ndakaaru génn na. Oh, Habib. Ndakaaru génn na. Laa ilaaha illallaah. Mu ngay saraxe. Aba Kara ngoog may seen. Sarax yaa ngay génn, sëñ Mor a ngoog. Hey, Ada Fass. Borom Ndakaaru dañ koy woowee. Mais mooy bëre guy gi, xoolal ma matt yi. Cey lamb ji. Lamb ji. Laay lay la laa, xoolal ma matt gi. Ay, ngeen de matt gi bëri na de. An wala Ada Fass.
Fass. Xool ko. Hey Ndakaaru. Ma ngi noonu. Ànd ak sëriñ ba. Moo ngay ñaan ak Baye Fall. Hey Ndakaaru. Hey Ada Fass. Xale bii moo war a dee guy gi tey. Borom cana ba. Hey Ndakaaru ngoog. Wop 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 wop. Laay lay la laa. Sëñ Mor. Wop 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 wop. Waay waay waay, jugo sunu kanam waay. Wop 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 wop, ndax li bëri na. Mu ngay jàpp. Lay lay lay. Dañu wax bu meeku ngoo meñ loolu. Ay waay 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 waay, Ada Fass ngi noonu. Oh pop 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 pop. Ay waay sëñ Mor. Ay waay sëñ Mor a ngoog. Xale bii moo war a dee guy gi tey si ngoon. Mu ngi yëngal bopp ba, reetaan na, rendi na. Di leen fàtte Ada Fass si sos la mujj. Ay Ndakaaru ngoog. Hey, mu ngi cëppi cëppi. Hey hey Ada Fass. Lay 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 lay. Waay sol weex li. Moo ngi ñaan, mu ngi ñaan si ndox bi. Lamb ji lamb ndox la lay nduru de. Hey Ada Fass. Maanaam ndox mi su ma nee lamb ndox, maanaam sarax bi yëpp saraxu ndox la. Ndox bi da doon mu bëree, gaa yi saraxe ndox rek. Waaw. Teg na ko, tegaat na beneen. Moo ngi ñaan. Ada Fass. Ndox ma bëri na. Dina fàtte lamb ji PPV la. Ku ko bëgg seetaan da ngay dem www.wido.tv. Nga daal di am lépp, départ yeeg arrivé yeeg bàkku yëpp ngay am. Laay lay la la. Moo ngay xool, xool na, xoolaat na. Man de baa du ma xool, man laa xamut. Woo pop pop pop, dugg na, dugg na.
Bindal ci sa barre de recherche www.wido.tv. Cliqueel ci site wido.tv. Wàccal nga cliquer ci créer votre compte. Bindal sa tur, sa sant ak sa numéro de téléphone. Di nga jot par message benn code OTP ngir vérifier sa numéro de téléphone. Jëlal code ñeenti chiffre boobu nga daldi koy bind fiñ ko jagleel. Léegi nga agsi, mun nga créer sa mot de passe. Moytul, mot de passe bi dafa war a am 8 caractère.